Yaatu ga yaatu ga ñaane.
Njanjaay TV, Diop Production ñoo ngi lëkkaloo di leen digtal xibaar yi nga xam ne moo ngi jéegoo ci Sénégal, rawatina commune bu Diossong. Ah mbokk yi, bu ngeen ñu déggee da ngeen xam ne xew-xew amatina. Ñu ne xew-xew bi xew-xew lan la? Ñu ne xew-xew làmb. Ñu ne fan lay amee? Njongon Jaag. Làmb ji kañ la? Ñu ne le 22 décembre ak le 23 ak le 24. Ñu ne ñaata la? Ñu ne làmb ji le 22 ñoo ngi teg li nga xam ne mooy 25 000, le 23 ñu ngi teg li nga xam ne mooy nag ak 20 000, le 24 ñu ngi teg li nga xam ne mooy nag ak 30 000. Ah, làmb ñi nar naa neex. Ñu ne kan moo koy animé? Ñu ne animateur bi nga xam ne làmb ñu teew mu neex, làmb ju mu teew bu déwénee ñëwaat ko ndax cër ba mu koy jox. Ñu ne kan la? Ñu ne Pape Sidi Djilor ak Mbayang Loum. Ah, làmb ji ku mu fa dëgg naaw massa. Njongoon nag moo ngi nekk ci région bu Fatick, département de Foundiougne, arrondissement de Djilor, commune bu Diossong. Ah, Diop Production, Njanjaay TV, ca kaw ca kanam.